Invité artiste, invité kenn koo xam ne humoriste la, mu ñëw fii ñu waxtaan foo kafree bége, mais tamit mu am ci yenn jàngat yoo xam ne dinañ ko jële, incha Allah.
Ci kaw jàngat yooyu noonu, xam naa dinañ mën a woo ci suñu génération ñoo xamante ni ay oustaz lañ wala ñoo xamante ne ay jàngkat lañ.
Yow boo doon woo oustaz, ban oustaz ngay woo?
Oustaz bi may njëkk a woo, boo xamante ni jeune la, daa mel dañ ko tëj. Su ma juumul, ma jàpp nañ ko, xaw ma delloo nañ ko daara, xaw ma. Mooy jeune Mara. Mooy le jeune Mara, mooy xale bi naan taxaw naa fii ci taatu garab bi ba suñu borom fekk ma fi, xam nga.
Mooy ki doon naan su ma neexee kenn
su ma neexee kenn du yow moom. Kooku soxla naa ko comme invité, mu ñëw jàngal suñu génération la. Moom tamit Sénégal toppee wu ko dara, Jamra toppee wu ko dara, ñoo ñëpp dama la fi ay ñoom Omar TV.
Waaw.
Nit bu lekk avion, waaw, am na moom tamit suñu génération la.
Moom mu ngi Sénégal, n'est-ce pas?
Moom mu ngi Sénégal, kooku génnee guñ ko réew bi.
Xoolal bii di ñëw, moom la ñuy invité sax nag ci plateau bi.
Omar dina xaj ci siis bi de.
Omar lañ leen di indil, mu ñëw toog ak yéen ci plateau bi. Lépp lu ngeen bëgg a xam nag ci li nga xam ne jot na fay romb ak lim ñu jot a wax, ay leeral dina ko fi indi ci plateau, ndax fii léppay leer.
Xam nga Omar moom lu mu gis ci information da koy wax.
Dëgg la.
Te ku mu gis moom dina wax ci yow. Damay ragal Omar ñëw toog fii, xool ma, ma xool ko, mu ne ma nit ku mën a fen, waaw, am na tos la tudd, fii lay liggéeyee TFM, waaye tamit gis nga àndandoo day wàlle, ndax tamit commencé na mën a fen.
Non, mais xam naa
Waaw, am na.
Waaw, kaay kaay kaay, Yàlla baax na, wuy ma.
Waaw.
Émission bi tàmbali na. Ñu yéegal nag suñu benn ki nga xam ne moom lañ fi invité, moom moo njëkk a ñëw.
Comme que ci Omar la ñuy jóge, dañuy daal di demaat ba léegi ci Omar la ñuy des.
Waaw.
Tey dañoo daal di doxantu ba Bargny Géej, daal di invité koo xamante ni il n'est plus à présenter dans ce milieu. Du ci one man show.
Dëgg la.
Du ci théâtre. Du ci lenn loo xamante ni way baat bu neex lépp, kooku c'est mon jumeau.
Mais balaa loolu nañ jël clip, jàll ci clip bi, buñ paree ñëwaat.
Clip bi bëgg naa ko challenge ba léegi maa ngi koy wax, mais pour ma challenge ko, il faut Mia ñëw sama wet.
Nga challenge doo ko.
Non, ma langaamu fi waali langaamu.
Eh, waa ñëwal.
Xaaral ma jox la exemple.
Déedéet, jarul.
Xaaral ma jox la exemple.
Dana nga doon wax.
Wax leen ndax bëgg ngeen ma def challenge bi.
Xale da ngay def yëfu xale.
Comme fi Mia bàyyi waali langaamu fa, xam ni c'est juste l'art.
Ñoom ay mag lañ, ñun ay xale lañ.
Wala Eh, lii y a rien de méchant de.
Bàyyi lu mag yi def. Loolu nga doo si wax.
Xale mooy xool fii nii, fii ceinture bi di aw, mu langaamu fa di foog yow.
Déedéet, grave foofu ma. Moom macha
Lii de su ma ko def, su ma dee du ma tàlli. Dinaa tàlli nag.
Moom mooy suñu invité. Ah, di Omar.
Omar Thiam, plus connu sous le nom de commissaire. Ñu dem ba si biir ñu dagg ko, def ko li nga xamante ne moo di commis. Ki nga xamante ne jaar na Aba Show toj ko, def ay one man show am toj ko, daal di jaar li nga xam moo di série Babel toj ko, rombax ci turu Omar Thiam. Waaye li gën a tax ñu invité ko nag mooy ki nga xamante ne à chaque fois dañ koy gis muy def ay show yoo xamante ni c'est extraordinaire. Première édition bi dem na, deuxième édition bi tamit dem na, mais day fees dell. À chaque fois benn problème rek lay am ci événement bi, mooy nit ñi duñ fa xaj.
Dëgg la, ko koy Aba nag lu mu tëgg day fees.
Waaw.
Sama mag jooju, macha Allah, maa ngi lay nuyu de passage.
Ayca, mon ami, mon frère Komi dafa yaru, nit ku yaru la nag, nit ku yaru la. C'est un bébé, c'est un bébé, il est non, non, xoola, à tout moment mun nga boo amee fit, boo dëggalee sa bopp, mun nga am accolade de, mun nga am accolade, dëgg la sa bopp.
Where is my microphone?
This is voilà.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Comme que émission bébé.
Bébé la, defal lu la neex.
Da ngeen maa waroon teeroo meew nag. Wala biberon. Bu biberon amul, ngeen xool nu ma naanee meew rek.
ñu xool Ñu xool noonu nampee rek.
Ngeen xool nu ñu naanee meew rek.
Déedéet.
Ndaxte waxuñoo ak yow de, waxuñoo ak yow, waaye bul gis sa bopp. Bul gaaw gis sa bopp.
Meew rek, meew bëri na façon.
Waaw, grave.
Bëri na façon. Ayca, mu ngi noonu, nuyoo ak téléspectateurs yi, ñu daal di waxtaan.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi. Waaw, salaamaaleykum, waaw, internautes yi ak ñit ñi di seetaan TFM. Donc maa ngi nii tey accompagné de mon jumeau.
Waaye mon ami, mon frère.
Ak ndaxte loo. Émission bi laay jël seen loxo nii te yëgoo leen.
Barke ah, yaa ngi Ndaxte toogal ne léegi.
may présenté, maa leen di présenté. Waaw.
Ñun ñooy def kii.
Tey je suis.
Xola, à tout moment nag mun naa am yaa ngi def sa stage.
Waaw.
Waaw.
Bon.
Parce que man xam naa Xam naa tonton Ndiaga.
Beneen bébé ngi nii.
Te man may nante.
Xam naa tonton Youssou Ndour.
May nante moo tax may dawale.
À tout moment mun nga ñibbi, contrat na la till daal.
Barki Serigne
Te buñ la woowee wuyul, bul def ni man.
Incha Allah.
Dañ maa woon ma nekk dof nekk Numéro bi après daa la ko.
numéro lan la jeexee ma mën ko jàpp.
Numéro Ndiaga.
Waaw, xale bi ngeen di bëgg a gis.
Waaye.
Mooy ndaxte loo. Tos mbaa xam nga ne man bi may ñëw fii, damaa naroon tardé parce que dëkk bee tooy.
Waaw.
Dëgg la.
Genre tooyaayu dëkk bi noonu, ñun yéen a ngi foog ne taw bi laay wax ay yéen, mais dëkk bi dafa bëri yàbbit. Xale yëpp yàbbi nañ ko.
Eh, toogal.
Yow dañ laa invité, yarul.
Xale yëpp, xale yëpp yàbbi nañ dëkk.
Waaw, yàbbi naa la. Te gisoo ci ba léegi ku lekkaat.
Kenn lekkaatagul ba léegi. Man gis naa si ñu lekkaat nag. Gis naa si ñu lekkaat nag.
Gis nga ñu lekkaat.
Mais ndaxte loolu dafa yombul de, parce que glow up bi.
Waaw waaw.
C'est de tous les manières.
Waaw, c'est de tous les manières.
Ndaxte sa teint ba.
Non mais comme yaa ngi may waxal rek sama soxla nag.
Ndaxte sa tegle tànk ba. Ndaxte sa 11 millions de vues ya.
Ndaxte sa sorte ba.
Xam nga des fois nit dañuy génne single, tuddee ko benn affaire te du wuyoo tur bi.
Waaw.
Mais kii glow up bi daf koo wuyoo.
Moom dafa fekk mu glow up.
Te ndaxte bi ma koy xam tolul woon nii.
Ah waaw.
Gënoon na gàtt nii. Donc glow up bi.
Da ko gën a glow up. Mu gën a ëpp bi.
Waaw, kaa leen invité waat ma.
Acca, mu ngi noonu, dañuy daal di dellu invité ki nga xamante ne mooy Alaaji commissaire.
Acca, dalal ko mu toog. Dëgg la.
Ñu fas yéene toog nag waxtaanee lu bare bare bari, di waxtaanee réew mi.
Dëgg la.
Waxtaanee aaram, waxtaanee culture am. Fi mu jaar jaaram ak lépp daal, mu wax lu ko neex tamit, waxtaanee gel yi muy doxaan te mënagu leen takk, seen bariwaay ak problème yi mu nekkee dans sa vraie vie, yooyu noonu yëpp dinañ ko waxtaanee tey. Kon ngeen daal dalal jàmm, ñu daal toog.
Macha Allah.
Acca.
Ñu ngi lay dalal Komi. Di la nuyuwaat bu baax a baax a baax, di nuyuwaat sunu ami chers téléspectateurs yi. Ki ngeen bëgg rek lañ leen indi tey nag, Komi ngi nii, ñu jàkkaarloo ak moom fii tey. Komi, Sénégal di la laajte, Sénégal bëgg la. Loo def mu saf leen, ndax fii tey ji mën nga nekk humoriste, mais yow yaa koy gëm. Mais li ngay wane du tax nit ñi bëgg li ngay def. Ku seetaan série boobu di Babel da lay fonk, te nit mënu la seetaan te du reetaan.
Dëgg la.
Bon, ñu bëggoon xam tey ji depuis quand nga commencé dugg ci théâtre bi?
Ok, man moom samay début mën naa ne Ah waaw.
Xam nga nuyoo ko waa bari. Xam nga nuyoo ko waa bari.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu naa internet ñëpp, surtout waa Bargny ga ma jóge, parce que lépp a ñoom la.
Xam nga ñoom dañuy histoire, xam nga
Waa Bargny lépp a ñoom la. D'ailleurs lépp foofu la commencé. Si ay moment Covid bi noonu, corona bi, ñuy def ay vidéo.
Ndeysaan.
Vidéo 30 secondes. Xam nga gars yi, Covid bi dañ doon wéet.
Dëgg la.
Tëju.
Ci la ñëpp génn.
léegi Waaw, kon nee la tuddoon koonan nan.
Ah.
Comme gars yi ñu ngi leen doon tëjee ñu bañ a génn.
Confinement.
Confinement bi, voilà.
Xam nga ko.
Waaw, conférence laa doon waaj wax, mais confinement bi gars yi di leen tëj, donc ñun suñu rôle loolu la woon.
Dëgg la.
Donc samay début aussi foofu la commencé, maak sama gars yi, waa team Fippu bi et tout, ñuy def ay vidéo 30 secondes. Mais je pense que bu ñuy wax humour, humour, humour dëgg, show kii laa ko njëkk a defee, show tos.
Ndeysaan.
C'était le 5 juin 2020, du ma ko fàtte, seen régal la tuddoon.
Seen Régal Show.
LGI Mbaaw. Waaw, di bigge waale sa gars yi, ñoom Mam As, ñoom Bamba.
Bamba.
Xam nga ñoom ñëpp. Donc foofu laa njëkk a Foofu laa njëkk a defee humour quoi, one man show.
Leuz.
Ma pare fa, après si laa jaar 100% bége tamit si ñoom Idrissa Cheikh Sarr. Waaw, ñoom falaa jaar tamit, ñu def fa benn show bu extraordinaire. Après fa laa xamante ki ñuy wax Balla Diop. Mooy directeur artistique bu Abba Show.
Waaw, Balla Diop suñu papa, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, Balla Diop Suñu papa ji, di ko nuyu bu baax. À travers daal 100% bége boobu la ñu xamante ba ni may ñëwee cosaan tamit présenté leen même spectacle bi, ah, parce que voilà.
Voilà.
Boobu je pense que moo ñëw nii sax glow up quoi.
Ok.
Boobu moom moo gënoon glow up sax glow up.
Waaw, loolu je me rappelle très bien. Bu ñu ko mënee am ñu image baa ngi noonu ci ginnaaw, ñu daal koy xool te ñëwaat.
D'accord.
Gars yi gën a découvrir kuy commissaire.
Moo jógee fële ñëw la ci daal coupe bi nii rek dem kasi turu mbax kuru mbax turu mbax turu mbax turu mbax turu mbax. Siidé ak coupe bi, teg na coupe bi, songa njàpp fa sall si nga jéyi ma koddu Bira Njaay ma njaay ja mag ma njaay ma ca tuube xar yàlla Bira Njaay Abdou Sall jéere cas. Mais ni ma def nii daa métti de.
Komi.
Ma ngi rek la ma xaar, ngi rek la ma xaar. Ni ma def daa métti, daa métti waaye arrêté lii boo ni ma def nii daa métti il la ma xaar. Nan Kumba jee Sidi Diop jël na ko. Sidi dem ba si table jury bi, yëkkati na coupe bi, mu ngi kaa waaj a yóbbu. Ak fecca kanam boobu te mu tental boobu bi nan la tudd? Moo jógee fële ñëw la ci daal coupe bi nii rek dem kasi turu mbax kuru mbax turu mbax turu mbax turu mbax turu mbax. Sidi ak coupe bi, teg na coupe bi, songa njàpp fa sall si nga jéyi ma koddu Bira Njaay ma njaay ja mag ma njaay ma ca tuube xar yàlla Bira Njaay Abdou Sall jéere cas.
Spectacle.
Spectacle bi, ndaxte lii mën naa cee nettali lu bare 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 bare. C'était la première fois ñun waa Abba Show ñu gis ko. Man, je dirais pas la première fois, parce que léegi léegi nii mu ngi koy wax. Su ma Eva mënoon envoyé photo bi sax léegi léegi nii, ma am benn photo bu ma illustré si ginnaaw nii. Moo nekkoon suñu première rencontre man ak moom. Mooy comme ni mu ko waxee léegi léegi foofu la. Je pense que événement bu ñu invité mu ngi nii, suñu photo ngi nii, maa ngi noonu. Boobu maa ngi waajal événement bi, ndeysaan, def tubéy bu xat.
Tos yaa Yàlla teral na la nag, ñaawoon nga.
Bii c'était la première fois.
Mais li ma sañ ñu taxaw si wala ñu.
Waaw, non, mën nañ cee taxaw.
Non, garaawul, ah, garaawul.
Mën nañ cee taxaw.
Garaawul, lu ma neex laa sol.
Ak lu mu gàtt gàtt, waroon nga mën a boole ñaari couleur yoo xamante ni ànd nañ.
Vert, jaune, noir. Ba pare xolo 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 ca càq bi seen ak càq maa ngi mel ni Papi Poncho maamu Marimar.
Waaw.
Eh, da ngaa bàyyi loolu, xëcca laa koy
Mais nii lay demee à chaque fois. C'était la première fois genre mu ñëw def li nga xamante ni mooy spectacle bi. Genre ñu waxtaan ci lu bare bare nag, ma gis ko rek, genre ñu filante daal. Xam nga ñaari dof bu ñu gisantee rek, courant bi day daal di jàll. Ci kaw loolu noonu la jógee ñëw fi nga xamante ne mooy Abba Show. Def li nga xamante ni, mais répétition la ñëw. Je me rappelle bien, cosaan gii la woon. Répétition, def répétition, maanaam ba ñi nga xamante ni mooy membre de jury bi, je peux dire staff bi, kontaan ba yëkkati seen xaalis di ko may. Maanaam ñun ñi ñëw Abba Show avant ñoo kontaan, ñun ñi seetaan répétition bi ñoo njëkk kontaan ba pare. Ñu doo koo ñëw yàkkal. Tey jii nii nga ñëw Voilà, ñoom Wili, Balla,
lu bëri. ñoom Amdi ñoom ñëpp baatare ma jour boobu. Est-ce que jàllewu ma trois fois?
Voilà, mu ngi noonu. Waaw, ba pare day joué ba pare, gars yi ne ko non, joué waatal. Mu joué waat ba pare, gars yi ne ko joué waatal. Te loolu
tey ji, waaw, loolu tey ji expérience bi mu am moo ko may ak li nga xam ne Yàlla def na ko ci moom, parce que don lay doon. Loolu moom, pour nga reetaan loo nit, don rek la mën a
Moo gën a métti ci àdduna, kaay leen reetaan.
Merci, kaay leen reetaan dafa Waaw, nga war leen reetaan.
Ku nekk ñëw indi problème am. C'est comme si nga nekk benn docteur, ku nekk ñëw indi ordonnance am.
Barki Yàlla, xam nga.
Ku nekk ñëw indi jàngoro.
Miin nga ko, miin nga ko, barki alxuraan.
Mais tey jii nii nga mënoon nga def répétition, affaire bi neex ñu ñun.
Te du neex.
Nga ñëw jour si am mu bañ a demee.
Dëgg.
Mais nga ñëw jour si mu rawati.
Wallaay.
Standing ovation yi dal.
Standing ovation.
Salle bi jolli. Moment boobu lan nga yëg sa biir xol?
Bon, mbégte rek quoi ak contentement. Man xaaroon naa, wax dëgg Yàlla, xaaroon naa ne show bi day neex. Parce que loo indi, comme ni ma ko waxee sànq, si yow la njëkkee. Gars yi togg ko, toggaat ko. Je me rappelle après ñu demaat defaat ko 100% bége. Te y avait tous les ténors, ay ñoom daal kii nii Leyti Fall. Arco yi, ñoom ñëpp ñu ngi woon foofu. Ñu apprécier quoi. Man si laa xam ne lii nii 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 nii, waaw, day jàll quoi. Et puis bi ma ñëwee tamit comme noonu, genre répétition laa ñëw. Te ñëpp xam nañ ne genre théâtre kat wala humoriste moom moo gën a naxaree reetaan loo ko. Surtout si ay répétition ni boo deful lu leen saisir, duñ gaaw a reetaan.
Dañuy soof. Duñ la lijjanti.
Ma ñëw def ko répétition, affaire bi jàll. Ay ñoom Balla, ma gis njaga sax di reetaan di xataay. Ma ne show bi day nice. Après gars yi, ingrédients yi ñu ciy yokkaat nii et tout, surtout booy door a ñëw tamit, c'est pas évident. Dinañ la jàngal temps fort yi, temps bi nga xam ne da ngay capter public bi ak temps bi nga xam ne day affaire bi day wàcc et tout. Gars yi teg ñu si loxo, ñoom Balla et tout. Après ñu ñëw, Yàlla def si
Exactement, parce que loolu dañ koy seetlu, dañuy seetlu temps yi nga xam ne day slow. Temps yi nga xam ne dañuy captiver attention nit ki. Exactement, yooyu yëpp dañ leen koy jàngal.
Yooyu yëpp dañ ñu koy jàngal quoi en fait.
Macha Allah, kon maanaam du ñëw taxaw rek casting pour reetaan loo yu ci bari tamit am na yoo xam ne ngeen koy jàng. Loolu tey di yóbbu ba nga nekk di jouer série. Te sénégalais yi ñu ci bëri tey jii am nañ talent, mais amaguñu foo xam ne yoon bi lañ xamagul pour dugg ci. Nan nga def présélection yi, nan nga def ba casting yi? Nga def yoon bi nga jaar ba ñu jël la tey série yi. Sénégalais yi, déglu leen bu baax nag. Parce que ñu ci bëri koo nee série wala koo nee dara, ñu jël ko dëkkal ko, dëkkal leen fu ñu dëkkul.
Dëkkul.
Gis nga, loo gis day am lu baax, mais day am lu bon.
Dëgg la.
Yaay choisir yoon ba nga bëgg a jël nag pour yegg.
Ñi ci baax ñu ngi nii, ñi ci baax ñu ngi nii di def nii.
Exactement.
Ki bon a ngi nii toog, ki nga xamante ne mu ngi ci série yi, mais lu bon la ciy def, mu ngi nii toog. Mais ñi baax ñaa ngi nii, am na ñu baax, am na ñu bon. Exemple baa ngi ci plateau bi. Ñi baax a ngi nii, ki bon a ngi nii toog.
Exactement, bëggoon nañu xam yoon bi nga jaar ba fexe ba ñu jël la ci li nga xam ne moom mooy casting série.
Musul bon, parce que ñun déjà suñu live lépp lu ñu doon def, conviction lañ si àndal. Genre ñun mën naa ne yii nii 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 yëpp tracé woon nañ ko suñu xel ba pare.
Dëgg la.
Donc on s'était dit que dañ koy dem defi comme ni ko gars yi defee, war a nga bàyyi.
Voilà.
Parce que moment boobu, si je me rappelle bien, la seule série ado bi nga xam ne moo ñu gën a impliqué si mbir mi moo doon Virginie. Te boobu Toch moo fa newoon. Boobu Yàlla def na ni xamanteeguñu woon sax.
Ndeysaan.
Mais wallaahi damay toogaa sama gars yi ni di ko seetaan, maanaam di gis nit ki si sama, di gis sama bopp si nit ki.
Dëgg la.
Comprendre nit ñi di la ko wax, di la nuróoleex moom, et puis yow tamit nii nga mel, moom noonu la mel, loolu lay interpréter, di gis sam bopp si moom daal.
Dëgg la.
Wallaahi ma ne one day coming. Day demee nii quoi. Mën na bañ a demee ni moom, mais dinaa mel ni jëmm ji.
Demee na koy Moom koy romb nga kay.
Non, yow kenn du mel ni yow.
Moom romb nga kay.
Macha Allah.
Donc loolu témoignage la bu may def si moom.
Dañuy xool nu ñu nu ñu njaga di boole benn émission rek, après nga xam ni.
Incha Allah.
Lépp.
Témoignage la vite fait si loo xam ne nit ki, voilà, genre dañ doon gis suñ bopp si moom, royukaay quoi en quelque sorte. Parce que quoi qu'on puisse dire tamit, loolu ñu doon def moom moo ko fi njëkk a def.
Dëgg la.
Même li ñuy def nii tamit, mënoo dem série Marodi nga xool tapé Babel, mënoo seetaan ba mu jeex te doo gis commentaire ku ne kii il me rappelle Toch wala yooyu.
Dëgg la.
Donc loolu Yàlla moo koy def.
Dëgg la.
Donc sama intégration aussi Marodi.
Ma leen di fàttali tam, maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Mais man xam nga dañ maa jaawale ci hôpital bi.
Dañ ko jaawale.
Ñu juddoo ay seex lañu woon. Mais xam nga sama yaay dafa xaw a yàqamti addunaam.
Te moom daa juddu watu.
Jël benn bi rek daw.
Moom daa juddu watu, man ñu bàyyi ma sama kanam.
Voilà, moom sama yaay daa jël benn bi rek daw.
Waaw, looloo ñu différencier.
Moom après beneen mère ñëw for ko.
Looloo ñu différencier.
Mais ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, léegi sa intégration ci li nga xam ne moom mooy Marodi.
Waaw, sama intégration Marodi.
Bara long la wala?
Waaw, loolu bëggoon nañ ko xam parce que
Man sama loxo gudd na lool mais utilisé wu ma ko. Mais que sama loxo gudd na mais utilisé wu ma
Parce que gars yi loolu la ñuy def de, boo duggee rek ñu ne la dañoo am
Dëgg la, bras long lañ koy wax wala dara.
Mais man moom, man de ma part, ça s'est passé naturellement. Parce que scénariste bi si boppam, Mohamed Sène, moo koy nuyu de passage. Moom laa doon lépp si sama prestation Abba Show bi ah.
Ah, lu ne xañ na ci de.
Waaw, moom la gis.
Abba Show.
Après on s'est échangé, fekk na boobu tamit ñoom ñi ngi door a pare Karma. Ma envoyé ko message, félicité ko si contenu bi et tout, wax leen ko waaw, kontaan nañ daal. Moom tamit mu apprécié. Sur le même coup ah, on n'a pas discuté même pas trois messages yu yàgg, mu proposé ma pitch wu Babel. Boobu Babel génnagul, kenn waxoo ko si. Mu proposé ma pitch bi, proposé ma rôle bi nga xam ne susceptible na que ne man war naa ko mën a jouer. Nii ne ma waaw, lii daal gis naa la si et tout. Noonu la demee ba nii casting di amee, mu woo ma Marodi.
Nga ñëw def casting.
Waaw, ma ñëw def casting nii après.
Mais casting bi nan lay demee? Huis clos la wala day am nit yu bëri yu toog nga ñëw def sa prestation?
Non, avant je pense que moment ñoom Toch wala ay tout dañ daan def casting boo xam ne ay 3000 personnes, ay Toch di
ay 3000 personnes ñoo doon
Waaw, loolu gisoon naa.
burle ay bii Gars yi di burle ba jàll.
Waaw. Gars yi di burle ba jàll.
Mais bi ñu gisee phénomène boobu ne je pense que lii nii day andi débordement. Casting yi, bon, de ce fait que yenn yi ay ciblé lay doon. War a yeneen yi genre directeur casting Moda mooy dugal ci page am. Que ne casting am na, après nga yónnee photo. Voilà, à travers digital bi ñu xool, après ñu sélectionné benn nombre bi. Donc mën nañ tegle semaine boo xam ne jour bu ne dafa am ñuy ñëw def casting.
Mais ak lu mënti xew moom di nga jaar laboratoire.
Yoo waaw.
Laboratoire moom. faa jaar fa ñu examiner.
Yow xam nga loolu Marodi Moom, Marodi moom ak nu mu mën demee di nga ñëw moom ñu xool.
Mais comment ça s'est passé casting bi tey jii bi nga ñëwee, gars yi toog?
Waaw, non mais freedom ah. Parce que kuy nekk ak Toch di ànd ak Abba, ñu lay teg ci ay milliers de devant des milliers de personnes.
Dëgg la.
Voilà, ñu ñëw ne la kaay ma may la opportunité, li nga doon rêvé nga def ko. Da ngay am la soif quoi.
Lekk rek nga leen
Dëgg la.
Te ñun yow boo xamee artiste dëgg nga xam ne wala humour, da ngay am la soif de faire rire. Da ngay yàkkamte maanaam wane li ngay def. Donc man damay yàkkamtee yéeg. Nañ ma gaaw yéegal ma def li may def, damay ñibbi.
Te di leen fàttali ne tam ne leen lu émission bi neex neex neex, xam leen ni ñaari invité la ñu am.
Dëgg la.
Mais comme ni ma leen koy waxee.
Tout le temps.
Voilà, dina am benn bébé boo xam Voilà, loolu xam naa rubrique la boo xamante ne ñun bi ñuy def émission Binduñu ko ci.
Dina am benn bébé buy tardé. Tonton Ndiaga, ñun bàyyi nañ tardé léegi. Léegi invité yi ñooy tardé.
Naturellement la ñëwee ni am nañu rubrique tardé.
Tonton Ndiaga ngi ñu toog këram duñu seetaan.
Voilà.
Léegi ñun bàyyi nañ tardé.
Ñun tardé tuñ de.
Tardé tuñu, invité yi ñooy tardé. Eva sax tey wax na ma ko.
Mais ndaxte dama lay wax lu am solo de. Ñun ku ñu invité nga tardé, war nañ la kaa mën a muñal. Xam ne suñu bor lañ ñu fay wala du noonu?
Waaw, loolu dëgg.
Parce que ah dëggantaan moom.
Voilà, mu ngi Kon Tardé comme vous voulez, mais soyez présent.
Loolu dëgg la.
Ñu yeggale, yaa ngi woon foo am solo. Nga dugg ci biir li nga xam moo di série Babel bi.
Waaw.
Casting bi, gars yi ñëw xool rôle bi, jox la ko, nga daal di dajji foofu noonu. Gars yi approuvé.
Waaw, noonu la demee parce que voilà, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci kaw ah, ñu ngi woon ci bureau bi. Je me rappelle ñoom Moda, ñoom Zé. Sa copain moom moo ko waroon réaliser moom aussi.
Pod.
Waaw, y avait la sista Falia, y avait Mass Ndour aussi. Bi ma duggee nag tak, y avait Pod tamit. Bi ma duggee nag tak, dama njëkk a reetaan. Ne ci àdduna. Billaahi. Mu ne ci àdduna moo gudd tànk.
Loolu day mel ni Day mel ni jour boo xamante ni àddunaam yëpp li muy rêvé mooy dugal ci stade bu mag.
Barki Yàlla.
Rek mu ngi noonu.
Léegi nag stade bu mag am na, match bu mag am na.
Am na.
Convoqué nañ ko. Waa ji crocheté cote góol bi, moom kese mu taxaw, ñu retiré ko bal bi, mu jàkkaarloo kaay yi.
Jàkkaarloo
Day Xol day sedd.
Yaa sa buleet nii. Jàkkaarloo Mass Ndour nii, jàkkaarloo Pot bu ne ma xàjj bëti ne ma ça va boy, ma ne ko pare ça va très bien, ça va expliqué, ça va. Billaahi dugg nag na gaaw ñu jox ma nii. Heureusement ñu jox ma, après ñu jox ma loo xamante ne genre sama.
Parce que loolu lañ ma doon xaaree quoi. Nice, ma toj ko. Je pense que jour boobu tamit, comme Abasso ni ma koy waxee, jàll naa, téye nañ ma fa ay trois reprises.
Waaw waaw.
Jour boobu aussi noonu.
Foofu boo neexee dañ lay téye.
Waaw, ma ne nii moo tax mu jéggi nu ma neex laa ko doon defee, xam naa ne jël nañ ma bu yàgg.
Yow xam nga,
Léegi
jàpp nga leen otage.
Jàpp naa leen ci koñ.
Exactement. Léegi yow bi nga commencé ba commencé jouer série bi, ban séquence nga ci joué mu neex la? Ban séquence nga ci joué mu gën la neex ci yi nga joué yëpp ci Babel?
Je pense que envoyé waale nga ma ko sax.
Mooy je pense que waaw, moo doon mu ngi doon daw nii sànq sax, mooy séquence bii ma doomu imam bi ñëwee di ma jiiñ ëmbal.
Doomu imam bi.
Bi ko doom imam bi ñëwee di jiiñ ëmb.
Ëmb, maanaam boobu mu ngi nii. Oh, séquence bi.
May ñu loolu ñu seetaan ko digital.
Yàlla laa xam ne kii amul jom.
Sigil yow, bala nga mbëkk yow.
Non, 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 lii moom lii dafa reetaan, mais nan ngay dundee ak sa yaay?
Sama yaay.
Waaw.
Nan ngay dundee ak moom ci biir émission yi, ci biir série bi?
Sama yaay Nabou Guèye.
Waaw.
Nabou Guèye, waaw.
Nabou Guèye si boppam, Nabou Guèye moom Yàlla da koo may loo xam ne muñ ko jafe na.
Nabou Guèye ci boppam. Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, Babel moom xamal ne loo leen ci gis mu réussir nii. Tourné nañ sept séquences yu njëkk yoo xam ne yàqu na. Billaahi, coupé moom, coupé moo ëpp li ñuy wax action. Billaay, parce que dañuy def genre naturellement foofu, artistes yi fa ne dañuy dégager loo xam ne c'est naturel. Te réalisateur bi fa ne tamit, yow xam nga ko bu baax.
J'ai kooku.
Excusez-moi, voilà, moom na neex rek.
Waaw.
Voilà, et puis day génne li ne si yow.
Da ngay génne bu baax.
Ndeysaan.
Zé la boo xefee tuuti moom mën nañoo taxaw zél zé ko moom.
Ci Lépp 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 doon naturel, parce que Omar Thiam day ñëw génne li ne si moom, def benn mot boo xam ne c'est inattendu, ñëpp toj.
Dëgg la.
Ñi war a tourner yow sax dañuy toj.
Dañuy bàyyi.
Ñu coupé. Séquence bi tamit noonu la demee, je pense que 9 heures ba 18 heures ñu ngi
Ñu ngi koy yokkal.
Voilà, Nabou Guèye moom naturellement sax da nga koy xool nag, day dugal loo xam ne da ngay ree par force. Par force da ngay toj. Loolu la, mais après boo ko miisee nii, au fur et à mesure ngay dund ak nit ki. Après professionnalisme tamit day gën a yokku. Comprendre nga, après ngay gën a saisir nit ki, xam ay temps fort am, xam ne lu mu xat-xat dina am lu muy dugal, mais après yaa koy jéem a maîtriser pour sauver séquence bi, avancer si leneen quoi.
Nga jaar ci leneen.
Waaw.
Professionnalisme nga wax nii de.
Naka lay demee tey jii comme yi war a cumuler li nga xamante ni mooy one man show bi, théâtre bi à côté, ak bu fekkente ni comme am na leneen loo xamante ni mu koy def ci ginnaaw, soit day jàng wala day liggéey, naka nga koy cumuler lépp? Est-ce que mu ngi yomb ak plateau tournage ak yooyu?
Parce que des fois nag dans la vie dafa mel ni Yàlla da lay jox ultimatum. Maanaam da lay tegal ni ci table bi ne la na xoolal.
C'est le moment de choisir.
Waaw, parce que je me rappelle nag loo xam ne peut-être mosuma ko wax fenn, mais bi may dem defi casting final Marodi, maa ngi waroon am examen.
Ndeysaan.
Examen UVS, parce que man j'étais étudiant, am naa bac ba nekkoon sama licence 2 en multimédia.
Booy ay jàmbaar lañu.
Macha Allah, ay jàngkat.
Mais booy aar yi ñëpp a am bac sëf man Ñoom ñëpp a am sëf man.
Dañoo jàng yow. Yow ba nit ñi jàng foo nekkoon yow?
Doole ma aal seen bac bi quelques moments.
Barke ama damaa bëgg a jaay sama bac bi nii sax.
Jaara.
Dama ko bëgg a jaay de 750 rek.
Moo tax boo jàngul jàngoo rek, bu ñu la waxee 750 sax doo ko am wala jàng baax.
Billaay, noonu la demee. Maa ngi waroon am examen. Examen laa waroon am UVS sama licence 2, ba pare am casting final, maanaam kaay bii mooy casting final, bii mooy gëmmu dóor.
Daj dëpp.
Daj dëbb bi, parce que alxuraan. Ba pare ma ne waaye yow lan jàng lan, bi ma juddoo ba léegi maay jàng, li ma warloo woon ak ñoom yëpp def naa, am naa bac ba def licence 2, loo si bëgg tamit loolu luñ si bëgg.
Loo ci yokkoon yàq ko.
Barki Yàlla, ma bàyyi noonu dem. Moo tax bi ma demee bañ ne ma jël nañ la, damaa tuur xéwal quoi.
Ndeysaan.
Barki Yàlla, jour boobu damaa tuur xéwal, xam ne après tu pourras être fier de toi quoi, xam ne li yow yaa ko risqué, yow yaa ko def.
Li nga bëgg, li nga bëgg
Parce que gis nga loolu laay wax tout le temps, ma ne gis nga école yi nekk Sénégal, gis nga xale bu nekk am na loo xam ne passion am la. Ñu ci bëri fi nekk am passion. Bu ñu doon def benn école boo xam ne dañ ko ubbi pour métier yi kase, comprendre nga, nga xam ne xale à bas âge bu ñu xasee ba détecté benn affaire ci yow, yóbbu la fa, nga commencé koo jàng, promouvoir ko, gën cee def ay effort, ba tey ji boo demee ba xaw a dëgër, Yàlla dina la may opportunité pour nga mën koo exploiter.
Yóbbu la,
Am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci baaw école yi di jàng, ñu ngi perte seen temps. Chaque année seen yaay yi fay, du ñu am moyen bu baax, seen xel yi du neex, te dañuy continuer di leen fa bàyyi di yàq seen xaalis. Képp koo xam ne détecté nga benn talent ci sa doom, mu xaw a am benn niveau d'étude bi, parce que jàng tamit c'est très important ci nit, xaw a am benn niveau d'étude bi, jël ko Nga fekk si ko ci métier bi nga xam ne boo ko ci dimbalee, nga xam ne lii kat lu baax la ci moom, nga dimbali ko ci, tàllal ko sa loxo ndax yaa ko jur.
Doguma la sax, doguma la, parce que man sur ce côté j'ai eu des parents très compréhensifs.
Dëgg la.
Parce que tamit fii loo doon sa magum magum bopp, suñuy waajur ñoo ñu jur quoi.
Dëgg la de.
Ñoo ñu jur de.
Dëgg la de, mën ngaa Suñuy waajur.
suñuy waajur.
Suñuy waajur.
Bu ñu jurul, ku ñuy jur?
Waaw, oui ma.
Waaw.
Le mot waajur, olof yenn saa yi dafa bizarre. Waajur.
Ay waajur.
Woy jur.
Way
Woy jur mooy Woy.
Waaw.
Way dawlu yi, way jur yi, maanaam ñi la jur. Way dawlu yi.
Wéy daal mooy Wéy daal su ma juumee mooy lee.
Li tënk Waaw, li tënk.
Waaw, wéy mooy lee.
Waaw.
Leew la.
Lee maanaam si voilà, pluriel quoi, pluriel.
Lee. Bu ñu nee way dawlu yi mooy ñi gaañu. Wéy jur mooy ñi ñu jur.
Ñi ñu jur.
Wéy laago yi mooy ñi nga xam ne dañoo laago.
Jërëjëf.
Wéy ñàkk yi mooy ñi nga xam ne ñun amuñu, mooy ñi nga xam ne dañoo toog nii.
Ñun ñi amuñu.
Wéy am yi.
Wéy.
Wéy am yi mooy ñi nga xam ne ñu ngi sous les clim, tëdd di nelaw, amuñu benn pression àdduna.
Toog seen kaw la di ñu seetaan.
Wéy sàcc yi.
Wéy gëloo obi.
Ah.
Ah, wéy gëloo obi.
Wéy golo obi.
Waaw, ñoom ndaxte wéy gëloo obi.
mooy ñii mooy Wéy mool yi.
Waaw.
Wéy mool yaa ngi
Waaw, wéy thé noir. Waaw, wéy million de vues.
Voilà, wéy jàpp yi ñu ngi nii.
Yéen teg ngeen ma bët nag.
Wéy neex yi, wéy neex yi ñu ngi nii.
Yàlla suñu borom.
Ñoom wéy neex yi ñu ngi léegi Après wéy jur yi léegi.
Yàlla mën a bind. Voilà, ñoom ils ont été très compréhensifs. Benn moment nag bi may commencé vidéo yi et tout, mère bi, comme tout le temps ni ma koy waxee, doon na xaw a am ay sikki saak et tout, parce que xamul woon fi ñu jëm quoi.
Dëgg la de.
Après tamit ñoom dañuy foog ne yow da ngaa ñëw pour caaxaane sa live nii ci ay vidéo et tout.
Problème baa ngi noonu.
Donc benn moment tamit fii ndaxte waxee, donc ñun dañoo des fois gars yi dañuy am benn mentalité boo xam ne sa doom dafa war a jaar école par force, dafa war a mel ni Macky Sall par force.
Sama yaay ba léegi nii mu ngi réccu.
Waaw.
Sama yaay man ba léegi nii mu ngi réccu.
Xoolal loolu.
Man instant bii nii Instant bi nii yéen xam bi ngeen ma xam nii rek, non, maanaam yéen waratoo leen woon a am souci àdduna, parce que talent bi ma am ci football, xoolu Sadio Mané.
Genre dañoo am mentalité boobu. Est-ce que
Te instant yi mu ngi yor Bambali yëpp. Man xam naa ne Sadio dama koy boot.
Xoolal loolu.
Kon yow da ngaa mën football.
Xoolal loolu. Mais boo amee ak parents yu compréhensif, kii xamul.
Sadio Mané dama koy boot di football. Dama boot boot ba pare ba mu dëgër, rogganti ko, teg siru rabal bi ci kaw, jox ko biberon muy nàmp, may football te du ma yàqal dara sama mag.
Man Man pour te dire, il faut nga am genre, il faut nga am parents yu
Yow foog nga ñëw.
Mais sama yaay, pour ma football yi sax, il faut waa koñ bi yëpp génn, bàyyi Tafa Ñang mu ñëw football, mu doog ma pareen saay mu bàyyi ma pareen saay. Nii la sacrifice sama àdduna man.
Non, sa yaay.
Jaaruma école football, mayu ma mu bàyyi ma mu football nawetaan, bàyyi ma ma compétir. Maa ngi nii.
Des fois dañuy wuutee père yi parce que man Man moom sama papa sama papa Toch, man sama papa lu ma bëgg nee na Football bi ngay wax nekkoon naa si.
Maa ngi nii toog ak yéen. Ñuy waxtaan ni nice, ça va. Ça va.
Man sama papa nee Non, man mënoon naa, mais dama si bëggul woon, dama ne lii moom du sama jëm.
Mais yow yaa xamuloon dara, yaa mënu woon football. Mario mënoon na wala mënul?
Laajal gars yi ba léegi.
Ah, mooy attaquant yàlla.
Moo.
Waaw, lii nag parce que instant ñun bu ñu tollee fii nga xam compétir tuñ, defatuñ dara.
Waaw.
Lenn la ñuy defee.
Taxaw ak
mooy dugal.
Dëgg la.
Lu ñëw moom dinañ ko dugal.
Contrôle orienté cadré.
Corridor.
Kese contrôle orienté cadré, mu dugg ci kaay may.
Mu jeex.
Jeex na.
Léegi waajur yi daal lay comprendre ci li nga xamante ni mooy aar bi nga
Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Man sama papa mës naa ko wax ne sax damaa bëgg doon buujumaan. Xam nga buujumaan?
Sa digganteeg yàlla.
Kii dafa reewoon.
Buujumaan mooy Ñi di wër di fort.
kii ay waajuram def ñu ko dara.
Waaw.
Sama papa nan la def?
Sa rêve la woon nga nekk.
Carton canette, waaw, carton canette la jël.
Liggéey la pourtant am nañu ci daan seen doole nag.
naan lépp ba mu jeex.
Papa ma ko gën a neex. Ban
Naan lépp ba mu jeex, dësti ko, tas ko si kër gi ne ma foral.
Ban canette la naan?
Ah.
Ban canette la Boisson sucrée la wala?
Damay bañ a def pibu. Non, boisson sucrée la kay, ma boy, mais je consomme pas de l'eau sucrée.
Non, damay laaj, damay laaj, damay laaj. Billaay, da ngaa ne sama papa jël carton canette naan ko ba mu jeex ba pare dëgg, xam nga effet yooyu noonu.
Waaw.
Loolu dafa am.
Non, il est clean nag, il est clean.
Ah non, cool père la, cool père la.
Il est lucide.
Parce que cool boy nga.
Ngay yàq sa papa lépp.
Waaw, ba fii nii daal, ba fii nii moom il continue à me soutenir ak sama yaay et tout. Si lépp, ah, am na ay moment début yi nga daan génn, war a dem show boo xam ne yow yaa fa bëgg a yóbbu sa bopp, yaay paasal sa bopp, yaay solal sa bopp. Sama papa mooy génn jox ma ne ma paasal dem wala solal dem, war a ma génn, war a génne sama gars yi damay dem sorti wala nii, mooy génn jox ma, génn ne ma solal dem. Donc de ce côté man am naa parents yu compréhensif, moo tax tey comme ñu mën a toll fi ñu toll quoi. Donc ñun ñoo war a góorgóorlu def le tout que ba suñuy waajur donc duñu ñee papay ministre wala duñu ñee papay.
Bi succès bi duggee, commune instant yi mu ngi continuer di añee seen kër, di fa reeree, di sangoo ci douche bi. Amatul ah.
Luy loolu?
Amul succès bi am na nu muy ñëwee nii.
Luy succès?
Dootoo mën a nekk ak seen waa kër.
Bilaay, luy succès?
Dootoo mën a lekk ceebu jën genre.
Luy succès sax?
Doo mën a sangoo ci douche bi comme nit ñi, dootoo mën a ànd ak sa papa ak sa yaay, dootoo leen mën a bokk benn kër.
Moo ma jaaxal. Te loolu c'est bizarre.
À l'aise ba léegi sa biir kër.
Yenn saa yi nga romb nit sax mu ne ah yow kon da ngay def lii.
Dégg naa déménager nga, mënatoo nekk ak sa papa,
Man de leen a yokk si man. Karaw karaw de yokk si man, mais ñi ma daan àndal laay àndal
Dégg naa bàyyi nga sa xarit démb yi ah.
Ñoom ñañaan la wax ma si benn tur moom.
Xaw ma leen sax, mais ñoom ñoo may woo di ma message, yoruma seen numéro. Mais dañ may message naan ma comme bàyyi nañ ñun ñëpp.
Xaritu démb. Xarit démb di ñii de ñoo nekkoon démb si guddi.
Ah, ñoom Ah, ñu waxuma démb boobu de.
te ñoo àndaat nii.
Macha Allah.
Démb boobu, démb ba la.
Démb.
Man moom de sa côté moom Yàlla suturaal na ma si quoi.
Dëgg la.
Daay.
Man Yàlla suturaal na ma si trop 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 trop. Des fois nag dunya bon booy avancé si lu bëri da ngay am ay nouvelles connaissances. Ñu bëri, mais man Yàlla suturaal na ma bay connaissance yu bees yi ma xam. Fexe naa ba ñoom ñu lieewu ak samay connaissance yu jëkk yi.
Te gis Exact, te gis na Toch.
Waaw, man am na nouvelle connaissance bu ñu bokk sax, bëgg naa ñu nuyu ko.
Loolu bëgg naa Exactement.
Muy Dima.
Waaw, Dima.
Xam naa
ñoom ñooy naari Dima, Cheikh Tidiane, Momo.
Dëgg la.
Pape Moussa. Xam nga leen bu baax. Commission bi ñëwoon nañ bari. Pape Modou Mbaye ngi nii.
Paco.
Ah, Khalifa.
Paco.
Mario ngi nii, Mario Mbaye.
Mario Mbaye.
Ah.
Ñu ngi koy nuyu.
Lodia moo ngi nii, gars yaa ngi waa Fippu ñoo ngi noonu. Instant yi naari lañ jël boole ak Fippu.
Dëgg la.
Pour dire que man voilà, man moom conviction après man je me dis que je pourrais être fier de moi.
Ndeysaan.
Parce que boole naa ñu nekk ba Dakar, boole ñu nekk ba Bargny. Pour ñu doon benn.
Pour ñu doon benn.
Macha Allah.
Donc man moom waaw.
Maa ngi bëgg a wax ci loolu mooy Moo non, amul problème, mooy li ma bëgg a wax nii léegi.
Dama laa dog ah. Baal ma.
Yenn saa yi nit da ngay nekk artiste. Doo nekk doo si toj.
Dama c'est que bugguma di la dog quoi booy wax. Demal, Non, non,
Man damay ñibbi de.
Mais tos nuyul ma Mario bu baax ah.
Maa ngi nuyu Mario bi ñuy wax nag, xaritu Komi la.
Waaw.
Xaritu Komi la, mu ngi nii toog.
Mais Mario Mbaye la tudd. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ok.
Yaa ngi may nuyu de ah.
Mario nee na mu ngi nuyu ndaxte et ñu avancé.
Man nuyu ma la de. Bon, maa ngi doon wax léegi ñi ngi nekkoon ci lu am solo. Mooy nit yenn saa yi nga siiw. Ñi nga daan àndal, da ciy am ñoo xam ne dañ naan ah, bu ñëwee naa ko won ni ko man siiwam bi safuma, naa ko won ni ko du dara.
Mais jàppal daa de.
Dañuy ñëw nag yéegal seen level nañ meloon ak yow sax, ñoom ñoo koy njëkk a changé.
Dëgg la.
Ba yow boo ñëwee da nga naan boy bi léegi lan la, lu xew, lan laa ko def, parce que dañuy ñëw bëgg la won ni que man moo ni ngeen koy yëkkatee, man dama ko yëkkatee noonu, ñoo daan fooy, ñoo daan foondo.
Fii laa ko doon lebal 100
Nit ku nekk li nga nekk Yàllaa la koy def. Yàllaay jël nit ku nekk ne sama jaam bii laay jël jox ko lii, kii lii lay am, kii lii lay am.
Dëgg la.
Moo tax boo ñëwee yow jéemal intégré wu comme ni may wax rek, nekkal ndey ji seex ufal ñëpp. Jikko bu ñëwee bu leen ci topp. Parce que dañuy sentir ci seen bopp benn infériorité, te loolu li leen koy def mooy ñàkk a gëm seen bopp. Nit da ngay gëm sa bopp.
Ak teg nit bët quoi.
Exactement, ak teg nit bët ne pourtant ñoo doon ànd, lu tax mu romb ma.
Waaw.
Yàllaa koy def, du nit ki.
Parce que mais nit mën na siiw sax.
Yenn saa yi ngeen nekk groupe di ànd.
Nit mën na siiw te du la romb.
di defandoo la même chose.
Wallaay.
Yàlla jël ci kenn, def ko mu gën a kawe que ñi muy àndal. Ñëpp commencé nag nekk naan waaw, pourtant ñoo doon àndandoo lii ak lii ak lii. Fekk Yàllaay def loolu. Moo tax ànd yi nañ koy gën di dëgëral, ànd yi nañ koy gis, surtout côté humour bi. Surtout côté humour bi, théâtre beeg yooyu noonu, nañuy gën a ànd di xam ni ko ku nekk la nga am, Yàlla la ko jagleel. Ku nekk sa ouverture bu jotee rek, incha Allah di nga ubbeeku. Loolu c'est très important.
Je pense que émission bi damaa waxoon bëgguñu fi maire, bëgguñu fi pas, mais am na maire bu ñu rax.
Ban neex?
Man de lay xool, du ma faale.
Waaw.
Nañ dem. Ndaxte li muy jàngale nii, non, lii du yëfi xale, franchement parler. Ñun xale yi vraiment, ndaxte mu ngi xamal àdduna.
Non, réalité la.
Chaque émission dinañ jox benn 5 minutes wala 10 minutes boo xamante daf ñuy jàngal àdduna. Ndaxte ma lay wax ni sapo vraiment bu xale yëpp meloon ni yow, àdduna bi day daal di avancé.
gisoo, mais Tos.
Maire, ndaxte ñu ngi lay nuyu di la sagal.
Tos gisoo Gisoo benn affaire. Ndaxte de confession à glow up. De glow up à conseil. Kii gisoo ko moment bébé Saloum.
Waaw, parce que Yàlla bu ko naree dara jàll.
Ndax Yàlla xarit ba lay monsieur Bal Ma donte ëllëg bu doon ko nuy baal. Te bala laa wóolu ba jox la.
Faaw nga yenu ca yanam ya.
Récitation.
Aw ca tànki mbër ya. La mu yenoon xut bu yàgg lam daari. Te ñun jaam yi attu nañu.
Kii de bébé Saloum, non, kii maman Saliou rek la ma jox.
Ci ndaxte rek Ci ndaxte rek la koy xayma.
Barki Serigne Touba.
Waaw, jeex na, waaw, jeex na. Yow liñ ma booleeg yow émission rëccu naa ko torop.
Waaw, Yàlla baax na, dañu ko nekk suñu gan bi ba le temps que keneen ki di ñëw. Tey comme tey mun nañoo ne mun nga gis nit mu commencé dugg ci one man show, c'est vrai, jaar ci théâtre, commencé di ko toj, mais toj toj boobu noonu, loolu fa la jóge? Comme dafa jaar ci arco, danaan def théâtre sur scène, wala dafa am fu mu ko jàngee, wala da koo donn? Comme par exemple man, neex bi man sama yaay laa ko doonoo. Man jàng moo ko fenn, sama yaay laa ko doon, sama yaay moo neex ma neex. Loolu xam naa ko. Boo ñëwoon suñu kër, barke Yàlla, man du ma wax. Sama yaay bu kontaanee, bu fekkee am na xaalis moom, bu fekkee am na xaalis, bu fekkee yëg na ni moom am na xaalis moom, mu ngi firi.
Ñu ngi koy nuyuwaale de passage.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jiñ na la, jiñ na la fi ay tontine. Lu nekk jiñ na la ko fi. nga
Daa fàqaloon natt ba daw.
Yaa diñ de.
Man dem naa ba mujj gi léegi su ma wàccee kër ga nii, fekk buntu kër gi fees ay nit nii nii. Du ma laajtee lan la, dama laan leen ñaat natt bi ñaata la.
Ñaata la?
Ñu ne ma kii, man leen après yéen man dinaa ko fay. Voilà, léegi comme histoire am ak humour, fan la jógee? Da nga jaar ci Arco wala na?
Loolu moom mën naa la ne yow mën nga ko tontu sa bopp sax. Parce que su ma la nee sama bopp, sa bopp nga doon gis si man.
Waaw.
Donc si lépp la. Ñu ngi koy wax nii, mais ñu ngi koy kii, mais si lépp la. Ñun xaaral ma prioriser que jaaruñu Arco. Ñun jaaruñu.
Encore yow tam maa ñoo bokk jaar-jaar.
Waaw.
Jaaruñu Arco.
Jaaruñu Arco, man sama bopp jaaruma Arco.
Man tamit jaaruma.
Jaaruma formation. Lu ma wax ne jaaruma.
Man tamit jaaruma.
Jaaruma Arco.
Man tamit jaaruma Arco.
Jaaruma formation.
Man tamit jaaruma formation.
Jaaruma woon si benn télé.
Man tamit jaaruma woon ci benn télé.
Jaaruma woon si leen loo xam ne war na ma téye quoi, comme formé ma en tant que kii. Xanaa ki ma njëkk a tàllal caméra nag mooy Addi. Addi NG la tudd, instant mu ngi Dubaï sax.
Ndeysaan.
Tamit mu ngi continuer di def lu gaaw, moom ma njëkk a tàllal caméra.
Ndeysaan.
Waaw, man boobu laa pare, xam nga, wax ne.
Ne la
voilà, lii nii nii nii, waaw, man maa ngi si quoi. Man damaa ñëw rek ni xër ga mu dóor de. Barki alxuraan.
Yow bu fekkee ñoo bokk jaar-jaar, xam naa fi nga formé woo.
Fan laa formé woo?
Commissaire à l'école, comment c'était?
Voilà. Foofu la lépp tàmbalee.
Voilà, fa ngay commencé.
Li may waxaat, li may waxaat sama nitu démb day ñëw.
Dëgg la.
Ñii ñoo defandoo lépp.
Ndeysaan.
Ñii ak waa Fippu.
Waaw. Ah, yéen a bokkoon école.
Waaw, ñun maanaam ñun lébu yi Bargny mbokk la ñuy àndee ak génération. Maanaam da ngeen di am 6 ans yéen ñëpp. Seen yaay boole leen, yéenay ànd. Yéenay demandoo école. Boo ñàkkee jom nag, nga redoubler des fa, gars yi bàyyi la fa dem. Ñii di ñëw ngay ànd.
Gars yi bàyyi la fa dem.
Donc ñun noonu lañ demee, ñun suñu ànd noonu lañ àndee. Donc on a toujours été les éléments perturbateurs.
La ilaha illallah.
Loolu moom Yàlla moo ko mës a def, élémentaire, CM ba lycée. Dañ daan toog di concours ay convocation. Génn suñu sac, ku ne ñaata convocation la. Man moom sama yaay yóbbu naa ko Tamba ba taay.
Yóbbu nga sa yaay Tamba.
Bu la joxe convocation nga dem
Convocation ma sama yaay new fi nekk Tamba, sama papa dañ kaa affecté Ziguinchor.
Wala nga wut wala nga dem wut parent ci balaa loolu.
Parent
Baye Ngom laa daan woo, sam benn mag boo xam ne griot la, boucher la, boucher.
Ndeysaan.
Boucher la.
Boucher la moom laa daan woo mu ñëw.
Mbaa du indaale jaasi.
Indaale jaaseem tax nag ñëw représenté, mel ni sama mag di wax nag am fit naan kii yaayam a ngi Tamba, dama kaa dénk. Te sama yaay ngee di nelaw.
Ay.
Macha Allah.
Ma koo dénk noonu ñuy perturbé. Donc foofu la commencé daal.
Exactement.
Donc nit ñi di lay wax ne non, yow da ngaa neex, da ngaa neex.
Yaa ngi yàq ay millions.
Waaw, yaa ngi yàq millions, la moo tax demoo def humour.
Dëgg la.
Mais nag boo ñëwee si scène bi taxaw ngay xam ne ndekete neexu koñ.
Ak neexu seen bopp.
Ak neexu seen du benn.
Du benn. Loolu nag da nga koy tënk ba ñu dem jëli ji clip.
Waaw.
Waaw.
Nañ jël clip léegi ñëwaat. Dama bëgg a fecc yëngal yaram.
C'est pas les marabouts. Xale koy def. Ndaxte li nga def léegi xale koy def.
Doo jaga baal ñu rek yaa jëlee.
Maa la waxoon mer ndaxte mais baal ma nekkatoo mer. Parce que li nga wàcc léegi léegi mbolli mbolli ko ci suuf zembere ko.
Ba pare mu nekk Xale.
Xale ko mën. Mag mënu ko.
Ba pare.
Oh.
Bébé yi.
Jëm naa mag nag.
Am na beneen bébé bu ñëw.
Waaw, yaa Les bébés retard.
Elle est en retard. Bébé retardataire.
Les bébés retard seront toujours les bienvenus.
Allez.
Rubrique la, mais kii bëgg a ñëw maa koy présenter sam bopp te maa koy jëli sam bopp.
Jëli ko.
Elle, c'est ma sister. Elle, elle chante bien. Elle, elle s'habille bien.
Macha Allah.
Elle, elle est belle.
Xale bi nga xam ne day jéggi tali.
Elle, elle est jongama mineur. Waaw.
Ci catu tali bi lay taxaw, da ngay jéggi saare gis ku sànni tànk def nii.
Moo njëkk a jéggi Wetu palais te garde rouge yi dàq ji wuñ ko.
Namatuñ mannequinat.
Parce que ñëpp dañoo kontaan ca la mu jéggi. Ñu koy kontaanee bu baax a baax.
Di ko woowee.
Elle vient de nous sortir un nouveau clip bu bees tàq. Ajaratu Uli, ñu ngi lay waxtaan ak jàmm suñu plateau.
Uli, Uli,
Nga ñëw ñu waxtaanee. Wax naa waxoon naa leen dafa mën a sañse. Ah.
Macha Allah, mon amour. Waa xoolal, deewante am fi de kaay. Dañ leen invité.
Sama wàll.
Jox ko wàll ba kontaan nañ.
Allez mon bébé, kaay toog. Macha Allah, sa micro bi nii. Waaw, moo jóg ma kay.
Yàlla suñu borom.
Sama bébé bi.
Waxtaan leen, dañoo nekk ci waxtaan, waxtaan leen, dañoo nekk ci waxtaan.
Sama bébé bi, xoolal na mu teglee tànkam, zoomal ma ko. Zoomal ma ko, caméraman, zoomal ma ko.
Bu xees moo la gënal wala bu ñuul?
Waaw, ñaar ñi ñu déewante.
Franchement, bu xees.
Xees la gënal. Man mi sax xees ma gënal de, waaye sama doom nday nga mënuma xëccoo ak yow.
Temoon ci bu xees ma dem ci bu ñuul.
Yaa ma dem si ndax.
Ah.
Parce que instant damaa soxla
Yéen téléspectateur ñu ngi leen dégg de.
Ah, man dama soxla kii nii, Macal Sow.
Yéen tax mun leen jëw? Toogal, ñëwal fi yow.
Uli moo def clip boo xam danaan la danaan ex bi Macal Sow.
Macal Sow.
Wallaahi. Kii moo bon.
Defoo loolu, waxoo loolu, déedéet, waxoo Ah.
Loolu la wax ñoo xam ne dara maa nekk ex bi de.
Macha ah, yow la.
Waaw.
Nga dëgg yéen la.
Maa ex, maa ex.
Macha Allah, mu leen ko kenn dootu ko présenté, muy ki nga xam ne mooy Ouli.
Ouli di jeune artiste boo xam ne fii Sénégal xale yi dañ ko bëgg. Mag yi bëgg ko ba mu duggee nag ci musique sénégalaise ba tey dégguñ ko ci dara.
Mën ngeen émission ah, man li ci def mën naa toog yëpp di seetaan Ouli.
Non, amul problème, yow seetaan ngay def sax na xam naa.
Ça me fait plaisir ah.
Waaw, am benn problème.
Ouli.
Ça c'est 15 en direct ouais.
Cool.
Macha Allah, Ouli, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoon tekki ñi nga xam ne ñooy ami chers téléspectateurs, sa caméra ngi la, Sénégal yëpp a ngi lay seetaan. Acca.
Alors maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal.
Dafa tegle tànk, damay tegle tànk.
Kontaan si Vraiment.
Comme tegle ñun ñëpp tegle nañ.
Tonton bàyyi ma.
Gaaw léegi.
Donc maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di remercier vraiment Toch ak ndaxte si invitation bi, di nuyu sama po bi, donc di nuyu sama famille, surtout waa Médina, di nuyu samay fans. Donc voilà, di nuyu ki ma habillé déjà balaa may tàmbale, muy Abima Boti, moom moo jaar ci bopp bi, jaar ci maquillage bi.
Non, da ngay jug, da ngay jug wane li mu def ci digg réew mi.
Abima moo jaar ci tenue bi, jaar ci bopp bi, jaar ci maquillage. Donc ma koy Ma koy remercier bu baax a baax a baax.
Moo jongo ma kay.
Donc di nuyu sama manager mi nga xamante ne moom moo ma accompagner ci affaire yi. Donc di nuyu yéen ñu ñuy seetaan, di leen jaajëfal.
Macha Allah, macha Allah, mu ngi noonu, mu nekkoon Ouli. Ouli, comme li ma leen ko waxee léegi nii, muy jeune artiste. Ouli, ñu bëgg la laaj sunu première question mooy: Ouli, depuis kañ la commencé musique fi nga xam ne mooy ci dans la musique sénégalaise?
Waaw, man mën naa ne sama carrière maa ngi ko commencé depuis 2018 2019. Parce que concours bi ma bokkoon si Baba Amdi foofu, je pense c'est là commencé nekk ci biir musique.
Non.
Sénégal Best Voice.
Sénégal Best Voice, ok.
Waaw, foofu laa nekkoon. Après voilà, mën naa ne samay début foofu la.
Macha Allah, léegi ba nga commencé foofu, léegi kañ nga commencé? Yow ni ngay xoolee doomu jàmbur.
Xoolal, ndaxte da ngaa yor say question di ko posé.
Kii doomu
Man ma yor sama regard fixe. Nit doo ko invité ba pare nag te doo xool. Te yow tam bu fekkee sama xool kese nga bëgg di gis tamit, bu dee da ngaa rus komi tamit, moom tam mu ngi xool. Ñun ñaar ñëpp ñu ngi xool. Nit boo bëggee lu xees lu xees ko da ngay xool. Demal.
Néew ma fi de.
Acca, ñu bëggoon la laaj nag li nga xam ne mooy sa première son, nan la tuddoon ak kañ nga ko def ak nan la demee woon tournage yi?
Waaw, sama premier son mi ngi tudd Moi je t'aime. Maa ngi ko defee woon si Baba Amdi Diawara. Donc voilà, tournage boo xam ne c'était facile, pas trop aussi, mais bon, maa ngi boobu période boobu mi ngi ma fekkoon si Mille Mélodies mi Baba Amdi Diawara. Foofu laa defee sama premier single.
D'accord.
Moi je t'aime, waaw. Je pense que mooy si YouTube bi ba tey sax.
Moi je t'aime.
Waaw.
Ouli woy li nga xam ne moom mooy Moi je t'aime, muy première single am. Acca Ouli, ñu bëggoon xam tey ji lan ak lan ak lan ba nga commencé sa carrière musicale ba tey. Lan moo la gën a forger ak li nga xam ne mooy sa vision yow?
Waaw, sama vision, comme ni ma koy waxee tout le temps rek, mooy ñëw joxe benn touche bu personnel. Comme par exemple sama base mooy su may clip, tout le temps damay focus ci fecc bi.
Dëgg la.
Dafa mën a fecc de.
Sama réseaux sociaux Ñenn Foog ne ñenn ñi dañuy foog ne fecckat laa.
Fecc rek lay def. Fecc rek lay def. Kii maa ko xam yow.
Waaw.
Dëgg la.
Ñu ci bari genre tant gisuñu sama clip du ñu xam ne kii waykat la. Yàggul dara rek, am naa sama benn connaissance, moo ngi dajeek sama manager, mu ne ko: "Ndax xam nga sama artiste bi Ouli?" Mu ne ko: "Ouli xam naa ko, mooy fecckat bi."
Ndeysaan.
Xam nga genre yooyu noonu. Donc voilà, dama bëgg fecc.
Loolu mooy artiste bu complet.
Dama bëgg fecc.
Macha Allah.
Donc voilà, mën naa ne sama but loolu la, maanaam def loo xamante ne maanaam ñu koy def bari na fii. Mais man ku ma xool rek mu nekk sama signature.
Dëgg la.
Donc loolu la, mën naa ne loolu
Ci kaw fecc boobu noonu xam naa
Feeling ba pare feeling. Te fecc dafa ànd ak feeling.
Jërëjëf.
Waaw.
Fecc boo ko naree def te amoo feeling.
Merci beaucoup.
Feeling.
Mun ngaa bàyyi.
Waaw.
Ci kaw fecc boobu ak feeling boobu dañuy ñëw ak ñun ci nouveauté bi nga xamante ne moo ñu ko indil.
Exactement.
Bu ko defee mu taxaw fii may ñu playback. Dinañ mën a am fecc bi, dinañ mën a am feeling bi, dañ mën a seetaan tamit lim ñu indil mu doon lu bees tàq loo xamante ne mën nañ ko.
Macha Allah.
L'émission a failli nous tromper en direct.
Non.
Quand elle a décidé de faire lélélé.
À ta place.
Oh là là, ah, mu ngi doon si kii. Xoolal foofu. Am lii say verre la, maa ko dóoroon.
Jërëjëf jërëjëf.
Instant may concentré wu si yow.
Macha Allah. Wuu, yaram yi tàng na.
Instant je n'ai plus l'énergie, je n'ai plus les mots. Man Bu nga daggoon sax baax na.
Nañ dagg émission bi ñu ñibbi.
Non.
Téléspectateur yi, dagg nañ émission jeex na.
Oh. Ndaxte yeggaleel.
Macha Allah, ñu seetaan li nga xam ne mooy clip bi Ouli. Waxoon naa leen ko, liñ leen dikk, liñ leen wax sànq moom ngeen gis confirmation am léegi.
Mais ñii neex a ngi neex ba léegi quoi.
Xale bu mën woy.
Live bi ñii neex a ngi neex ba léegi àdduna bi. No, demal demal demal.
Xale bu mën fecc, macha Allah. Mën woy, am talent. Ouli, ñu gis la ngay woy tey jii, bëgg nañ xam ndax Ouli dafa nekk ci label wala elle travaille seul?
Moom maa ngi ci label mooy Digit Prod. Ma leen di nuyuwaale bu baax a baax, di nuyu toute l'équipe, surtout sama producteur.
Borom clip yu nice yi. Clip bu ndaxte bu ngeen gis ñoo ko clip.
Voilà.
Ah bon?
Ah waaw, ñoo may clipal de.
Donc ñu nekk aussi ay nit yu baax yoo xamante ne dañ ma jàpp, dañ ma
Kañ lañuy Waaw, il faut jël benn son.
Dëgg la.
bëgg, parce que tout le temps li may wax mooy Balaa sama xol mën a neex rek ma nekk tournage, parce que da ngay gis ne xol lañ may defaree.
Dëgg la.
Donc ma leen di sant, di leen gërëm, di jaarale nuyoo bi si Sidi ba si ki si gën a ndaw. Donc merci à vous.
Dëgg la Macha Allah. Kon Ouli mu ngi ci label bi. Ouli, tey jii ñu bëgg a xam ban son nga def mu gën la neex ci lépp li nga xam ne woyegum nga ko. Très sincèrement nag.
Très sincèrement.
Très sincèrement, mën naa ne cover bu ma def la, muy Daphné Calé.
Daphné Calé.
Mu tuddee ko woon Bardé.
Boobu di ñu ci may tuuti. Ñu xool acca.
Waaw, acca nga autorail bu jubee gar day corné.
Aha.
Te bëgg naa bu wayee mun nga koo jàppal temps, ndax moom mii way rek lay def.
May ma yow mi may woo, damaa nekk en direct.
Waaw, bàyyi leen ki ngeen woo en direct, waaye tam bu leen yàq suñu émission.
Acca.
Que ça soit la magistrat ngeen koy def. Acca.
Ñu bàyyi Oli, ñu déglu ko.
Faf nga jël sama xol bi, man di yaa may doofloo, sama xol baa ngi ak yow, sama mère yaa koy giifloo.
Ndeysaan.
Jot na nga xam yow la nopp, li moom dafa fees, moo ngi tuuru, man ci yow la bari, waaw waaw, dama bari.
Ah.
Xam nga dama bari, waaw waaw, dama bari, may gën di bég sa soo may ritaan, dama bari.
Ndeysaan.
Li nga may def man rek maa ko xam, dama bari.
Dañuy baal ah.
Man ci yow la bari.
Lii baal ma koy fekk. Bañ nga ko la laal torop.
Waaw, dama bari.
Waly mi yaa gisee Waly mi.
Xam nga dama bari, waaw waaw, dama bari.
Waaw.
May gën di bég sa soo may ritaan, dama bari. Nga may def man rek maa ko xam, dama bari.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Pour ñi xamul son bu muy interprété mooy Daphné Calé.
Calé.
Calé. Cette fois je suis calé, oh.
Je suis calé.
Eh.
Maman, je suis calé, oh. Je suis calé. Ce gars-là me foulait avec un regard. Je suis calé.
Eh waaye ndaw.
Conséquences, je m'en fous.
Je suis calé.
Ay kii moo mën a
Yow
Cette fois je suis calé, oh. Je suis calé. En bas je suis calé, oh.
En bas.
Je suis calé. En haut aussi je suis calé, oh. Je suis calé. Amula yàlla na toog nga nekk ci émission boo xam ne ñoom ñëpp a neex baat te man ñi xoolal ñi ñëpp dañoo neex baat.
Te kii ndeke yamul ci théâtre bi kese.
Fa laa doon bëgg a ñëw ak moom nii léegi léegi ci kaw. air boobu.
Non, Ouli, li nga interprété dafa grave.
Mais comme boo ñu mënee mayaat lu neex loo xamante ne nii a cappella la, ab way moo xam li nga laaloon ci fasal fasal la siga jéy la Makodou Biram Ndiaye, yooyu noonu yëpp loo ñu indil rek dañuy daal di jël.
Nekk talent feeñ na.
Yooyu moom yi ma doon fooyee la, parce que damay bañ booy wooyee ma Waly kat bu bari ñu.
Waly kat bu bari.
Xam nga ñu ngi ma ko doon waaj a woowee.
Boo ñàkkee fayda ñu wut ñu woowee la ko de.
Parce que dañ doon fowee ay woyantu.
Waly kat kay.
Xam nga fowee nii yëpp humoriste lañ et tout, mais dañuy fowee ay woyantu.
Waaw.
Surtout defoon naa si benn vidéo it, mooy son Seydina bi muy door a génn. Waxal waxal gaaw, jonga ma, waxal waxal gaaw, ngelaw lu feex li di ñëw.
Ndeysaan.
Yow jàpp ne ma banku sama lal, guddi gi moo gën a yàgg lool, ba tax na mënatuma nelaw, ma yàkkamti ba bër sa jot, ma jàkkaarloo ba wax la li ma yëg.
Du dëgg.
Soxna si yërëm ma yow mii, des fois na ma ay na nii di def kon waali na nii.
Xaw a laal rafet yi.
Waaw.
Waaw.
Waali waali lu.
Yéen bëgguma leen.
Boo ma mayoon dara ci Waly nag ba jàpp sa rafet yi damay jël.
Yéen bëgguma leen.
Yee yee woo ñang waalo.
Waaw waaw.
Ñang waalo.
Ndeysaan.
Yee yee woo ñang waalo. Ñang waalo.
Ndeysaan.
Elle chante, elle est vivante, notre pain de vie. Oh, waaw waaw.
Yow mii nag yaay Waly Kat. Waly Kat yee wol ma wol ma.
Ñun comédiens yi kii mooy suñu Waly ñun.
Gaa damay bañ ñu may woy
Jeex na, yaay Waly Kat nag bés ni tey.
Waaw, vraiment.
Mais Ouli, elle chante hyper bien, macha Allah.
Merci.
Macha Allah, surtout li mu interprété nii, cover ko nii. Gars yi mën nañ foog ne cover noonu noonu la rek. Mais boo amul voice bi doo ko def, te elle a la voix quoi.
Wallaahi. Yombul. Te instant yi li ma ci neex mooy da ngaa dugg direct ci fi nga xamante ne fa lañ bëggoon jëm. Parce que mooy suñu génération ñun, à chaque fois ni ñu koy bëggee. Émission bi loolu bokk na ci lu gën a tax ñu koy def, ñuy suñu génération. Xam nga génération bu njëkk bi yàqu na quoi.
Parce que ñoom dañuy xeex rek di xuloo rek.
Waaw, ñoom.
Mais ñun suñu génération dañu ci bëgg yii.
Te léegi dañuy jàppalante.
Voilà, gis naa featuring yi.
Ba ñëpp dem TikTok ko.
Ñëpp dem TikTok ko, ñëpp dem kii.
Loolu la.
Billaahi.
Ba pare loolu nag, mag yi ñoom ñoo ko njëkkee, moo tax xale yi commencé di ko def.
Tey jii Ja waaw. Mag Mais du rappeur yi de.
Mag yi comme mën nañoo citer Mia. Génne day kii, pourtant rappeur
Waaw, Mia moom.
Dañuy xeex rek rappeur yi.
Elle supporte tout le monde.
Rappeur yi. Tuddal ngaa xam leen nga tudd Akhlou Brick wala nga tudd ngaa nga tudd Dip nga xool.
Ah moom yow.
Dañuy xeex rek, dañuy xeex rek.
Sa jikko bi waxuma la nga wax.
Waxante yu metti.
Jubóo nañ nag.
Kan?
Ngaaka Akhlou jubóo.
Musuñoo juboo.
Ñaari doom day.
Déwén saison prochaine tey am saison 3. Daaw ba ñu fi defee bu njëkk ba, après dañoo demoon bay juboo di.
Ah kon Virginie la saison 1.
Jërëjëf, day am saison 2, 2, 3, après 4, lépp day
Uli, ma ne. Wuy ma yow noonu rek.
Ah demoon.
Acca Uli, ñu bëggoon la laaj tey ji, Uli, kan mooy idolam, kan moo ko forgé? Parce que nit ku nekk tamit gis nañ ne xale bu fi commencé woy, am na kenn koy fooye ay woyam ba tey ji Yàlla def nga dugg ci biir musique sénégalaise. Ñu bëggoon xam tey ji Uli, kan mooy idolam ci biir musique?
Man nag mën naa ne wax ji may wax ñu naan ma bàyyil di ko wax mooy dama bizarre, c'est-à-dire man dama bëgg tout le temps, par exemple jël ci ndaxte, jël ci Coumba Gawlo, Jël en fait man ku ci nekk ak nu may gisee sa bopp.
Pape Cheikh.
Idole kii la, idole mix.
Maanaam man ñëpp laay déglu, même musique bi gën a bizarre bi nga xamante ni kenn du ko déglu.
Kenn du ko déglu.
Naa ko déglu bu may
Ça t'arrive ngay déglu Fatou Laobé par exemple?
Ñëpp laay déglu.
Di laaj yenn saa yi nga déglu musique turque.
Ñëpp laay déglu.
Fatou Laobé.
Dëgg la.
Bul tuddaat Fatou Laobé, daf ñuy fekk fii nii léegi live Daf ñuy live.
Jërëjëf.
Heure yi dafa neex.
Te je pense que loolu ku ci nekk, képp kuy waykat jaar nga ci. Par exemple man sama genre yi nga xam ne jaaruma école des beaux-arts, ci sama wayu tata yeeg tonton yi fi nekk ci bari ci laay jàngee way.
Kon ñun ñii ñëpp jaaruñu fenn Formation.
Ñëpp jaarul fenn, ah.
Non, jaaruma.
Kii daa jóge Bargny, kii jóge Kër Massar, Ñu daje fii.
Kii ku nekk daal dalaa neex rek. Nga xëy rek def li nga bëgg a def daal.
Ndeysaan.
Àdduna bi nii la, bu leen kenn stressé. Nit loo mën rek defal.
Kase.
Man jaar naa fa.
Ñi bëgg ak ñi moom laa ñi jaar formation ak ñi jaaru formation ñëpp a yam. Li nekk ci yow defal, gëmal sa bopp nga def.